ناديت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان حمدت أن يسوع سرمدا لغيرنا إبليس ذوقا أبدا.
Waa xanaa di sant Sëñ Tuubaa bu wér a wér rek, ndax ndog yi moom day ndog yoo xam ni Serigne Saliou Mbacké Xaadimu Rasuul moo ñu xamaloon ni suñu maam Cheikh Ahmadou Mbaye Mbëgge mas naa togg Sëñ Tuubaa ab bool ca Njaareem. Keroog bi ko ku tedd ki gisee la ni ko Ahmadou dee ko mën nga ko wéyale ba weer wi mat, mun ko waaw Mbàkke, ca la ko doon wéyale nag. Loola waral bañ ko Sëñ Saliou waxee ba tey jii nii muy 1998, te ba mu koy wax tamit doo ko doon seere Sëñ Aatu Jaañ, yàlla na ko Yàlla yokk ay leeram, di ko xamal ni ko maami Sëñ Xaadim Mbay moom mu àndaloon ak Sëñ Birahim, ñoom la Sëñ Tuubaa doon waxal, ñu ko wax Cheikh Ahmadou Mbaye Mbëgge. Boobu ba tey jii nag moom waa kër gi ñoo koy def ci njiital Soxna Maguette Mbaye, ñu ànd ko képp ku fi nekk Sëñ Tuubaa rek ndab li dina la fekk. Déedéet, moom bis bi Yàlla sàkk moom day am, moom bis bu set day am incha allah, waaw, ba weeru koor bi mat. Jërëjëf, jërëjëf.
ناديت ربي بشهر رمضان